Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 16 ci weeru gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru octobre ci atum 2001. 16 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci gaawu bi rafetul ci dara. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sag topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maandu ci seen diggante njaboot. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Rawaahu lbuxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu bu tegal 45 simili, tisbaar 1 waxtu bu tegal 18 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 18 simili, timis 6 waxtu bu tegal 44 simili, gee 7 waxtu bu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu, di so 6 waxtu wu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.